Internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp ngeen ñuy topp ci émission bu mag bi lay di émission Jaljali. Émission Jaljali nag du ma ci wéet benn yoon, dama ciy ànd ak sama yaay, sama mag, waaye sama xarit Rama, docteuru jéeg ji. Saa su nekk rek nii lañ koy amele, waaye nag di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre saa su nekk, tàyyiwuñu, bàyyiwuñu, lépp rek ngir seen confiance bi ñu am ci site internet bi la di Sénégal 7. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen ziar, di ñaanal Sénégal yàlla dafa yàlla wàccee jàmm ak salaam ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ma bàyyi sama yaay Rama, docteur Jéeg ci mu daal nuyoog mbokk internet Sénégal 7 yi may seetaan. Yaay booy, nuyu nañ la.
Fay naa la, Daba Ceena.
Sama yaay tey de dafa laal tubayam, daal laal au grande dame. Man yow rek laay topp.
Waaw, gis nga.
Waaw.
Yaay sama doom.
Dégg li.
Yaay sama doom. Waaw, te yaa ne ma nii sooful.
Waaw.
Waaw, moo tax léegi des fois rek nga defe ko ni.
Waa, nii nga ko defee neex na ma.
Dina la neex.
Macha Allah.
Ah, kon jeena, waaye gis naa la sa noir nga def doore.
Man ne nee naa su ma màggee damaa bëgg a mel ni yow rek.
xam nga ni Lii chemise daal day grande, day kii, day grande dame.
Macha Allah. Yaa wax lii.
Macha Allah.
Yàlla baax na.
Laf cat, laf cat.
Merci beaucoup.
Nuyu naa la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Ziar la, jox la sa wàccu, waaye Daba Ceena di la wax ne la namoon naa la lool nag.
Bilaay yaay booy, maa la raw, sama yaay, sama
macha Allah. Di nuyu mbokk internetu Sénégal 7, di leen ziar, di leen jox seen wàccu, waaye Ramatulaay, docteur Dieg gi, seen conseillère matrimonial. Macha Allah, ñëwati nañ ci suñu émission Jaljali, ci suñu plateau Sénégal 7, émission bi nga xam ne yéen a koy yëkkati ba ca kaw a kaw, yéen a tax émission bi neex, waaye yéen ay aimé, yéen ay partagé, waaye yéen ay commentaire, macha Allah, yu mucc ci ay jaraboot yéen.
Waaw, jaraaboot yéen, comme ni ko sama yaay waxee, saa su nekk rek nii lay demee. Nga xam ne dañ fee toogal nag jéeg ji, lépp loo xamante ni actualité la ci biir jéeg ji dañ ciy ñëw, macha Allah. Ndax keroog gis nañ xew mi nga xamante ni moom la Abdou Aziz Ndiaye defal Aïcha, tubaarikàlla, awoog ñaareel, polémique bu bari te faaw ñu wax ci. Ndax macha Allah, émission jeeg la ñu wax ba pare, dañuy daal di dugg ci jéeg ji nga xam ne dañoo waye di dañuy am jëkkër, mujj gi seen jëkkër nekk seen far. Ndax dañuy am jëkkër di fowe seenu sëy ba sëy ba jeex, ñu dem bëgg duggaat ci sëy ba, seeni jëkkër bañ, ñu toppaat ci di daw ba mujj seeni jëkkër nekkaat seeni far. Ñu bàyyi xel bu baax a baax. Waaye it dañuy dugg ci li nga xamante ni moom moo di weeru koor. Weeru koor ñëw na, macha Allah. Bu ñëwee, man bëgg naa ci jeeg joo xam ne da ngay teg say vaisselle di def ba mu baax, waaye bëgguma ci jeeg boo xam ne danga ciy wujje, lu ne nga togg ko ba sa jëkkër weeru koor gi bu paasee mu am problème mu suukar, wala bu paasee mu am problème mu estomac, wala bu koor gi jeexee mu am problème yu baree baree bare. Nañ ci bàyyi xel te loolu lépp jéeg ji la. Jéeg ji nag soo ko déggee muy ñun ñi toog, kon nag ñu jàkkaarloog jéeg ji wax ak ñoom dafa jot. Yaay booy, tey thème bi lu mu wundu lépp bari na. Lii daal tey mooy thème bi ñu teg ko ci table ji. Ban nga ciy ubbee nag, sama yaay?
Waa, xanaa ubbee ci Aziz Ndiaye ak Aïssa Rassoul. Macha Allah, macha Allah, laf cat. Képp ku leen di ubbee rek na ni macha Allah, laf cat.
Waaw.
Ah, ndax nag ku ko mën la, macha Allah, def ko nag. Ak ku ko mën la, ku koy jéem.
Loolu la de.
Tubaar fakàll la te ab jeegam jaral ko ko.
Jënd wurus takkal ko sa jabar de, yaakaar naa ne dara nekku
comme émission jeeg la. Waaw kay, comme émission jeeg la. Waa góor gu ko mën def ko, wàññiwul dara.
Dëgg la.
Wàññiwul dara. Du yàq de.
Déedéet.
Am na ci ñu bari ñoo xamante ne si dañ naan yàq la. Jeeg ñi taxaw di ko wax, bu ñu ko amoon tey jii def ko.
Dëgg la.
Te nag mi ngi def moom fi mu ko war a def. Mi ngi koy def ci jumaa yi, mi ngi koy def ci jàkka yi. Ku dem barabu Sëriñ Babacar Sy bee, gis na ko Aziz Ndiaye def.
Dëgg la.
Macha Allah, kon bu defalee nii soxnaam wàcc na.
Waaye yaay, ñu ngi koy teg baaraamu tuuma de.
Te respecté. Waaw.
Nee nañ Aziz Ndiaye dafa jeng, yaayu Aziz jeng, ay sëru Aziz jeng.
Loolu rek la ñu.
Polémique bi bëri na yaay, loolu lan nga ci war a wax? Ndax nee nañ nag ah, aawa yaay de.
Waaw.
Gisuñu fa aawo ba.
Waaw.
Coow li bari na.
Kenn xamul lu Waaw.
Waxante gi bari na. Kenn xamul lu ko téye.
Kenn xamul li tax ñëwul.
Waaye yaay nag Goro yaay Aziz Ndiaye, ñëpp ñi ko mere bari na de.
Déedéet, bu ko kenn mere nag. Bëgguma kenn mere ko. Tëdd bi lala xam màtti lalam.
Dëgg la.
Xaw ma miis, xaw ma Aïcha, xaw ma ndem si yàlla saka dem. Kenn ku ci nekk ak na mu nekke woon ak goroom. Gis nga goro bi liggéey ba doomam ji ta tubaar fakkaal la, macha Allah, pattul làggewul, am lii mu am tey, indil ko ay jeeg ci biir kër gi. Waaye jeeg yooyu dañoo war a liggéey ba lii seen goro am ñu am ko. Bés bu yàlla sàkk dama koy wax. Tëdd bi lal moo xam màtti lalam. Kee xarabuñ ko, daan nañ ko gërëm, waaye nag ku ay wal sa moome. Gis nga Sénégal, Nañu bàyyi wax ci. Kee la ko tax, li tax ñëwul, ñoom ñoo ko xam. Xamuñu ba xam dafa toll diggante, xamuñu ba xam dafa génn newu fi, xamuñu lan moo ko tax a ñëw. Nañu ko gisee ñoom ni ñu ko defee rek, toog noppi, jàpp seen jàmbur. Waa léegi yow, bu fekkee sa doom day sëy ci biir kër, am yar, am teggin, am teraanga, am sutura, di toppatoo sa doom, bëgg sa doom, doon teb ñaareel la wala muy am ñetteel. Waaw, bu amee bés kenn du taxaw, kenn du ko waxal lu baax. Jëkkëram bu amee moyen war koo mën a dimbali, du ko dimbali, da koy dimbali ba mu neex. Bu kee ñëwoon nit ñu dëppal koy paan.
Waaye nee nañ nag yaay gaaruwaale gërëm la dafa ànd ak gaaruwaale.
Gis nga lu Ku déglu dégg.
Ngërëm la.
Gis nga, man géwél laa, yow géwél nga. Taasu yi ci biir géew yi ku ne xam na ko. Taasu yi ci biir géew yi ku ne xam na ko. Léegi yow bu fekkente ni si da ngay déglu taasu yooyu ñu koy taasul ba tax ñu daan ne gaaruwaale la, du gaaral. Ku ko def dafa bëgg ku ko wax. Kenn xamul ban problème moo ne ci biir. Nañu bàyyi di percer, du dugg ba ci biir a biir biir ci biir famille di loqati.
Ci vie privée jàmbur.
Vie privée jàmbur, lu ci seen yoon. Seen yoon newu ci. Nañ ci wax lu baax te apprécier lii nga xamante ni si Abdou Aziz Ala Ndiaye defal na ko soxnaam.
Yaay, polémique bi ma ci déggaat, nee nañ taraanga yi nga xam ne Aïcha ko fa indi, seen waa kër amuñu doole def taraanga yooyu, Aziz Ndiaye moom moo ko def.
Moo tey.
Loolu la ñu wax, mu nekk loo xamante ne nii nit ñi daal ñu ngi ciy wax, ñu ngi ciy wax boobu ba léegi, internet baa ngi ciy wax, lépp a ngi ciy wax. Yow yooyu loo ciy wax en tant que tey jii bu doon yaa tooge place boobu?
Moo tey laay wax.
Ci yebbi beeg ñi ngi naan yàq laak ak réew mi ni mu metteeg, ñii naan waa kër ñoom Aziz Ala Ndiaye war nañoo moytu ndax dafa mel ni ñoom rek ñoo nekk ci réew mi. Wax ji daal bari na.
Nañ leen musal rek, bu ñu noppee bàyyi bii, bàyyi bii rek, Yàlla dina leen musal. Ndax ñoom ñoo ñu taxaw naan nañu moytu ndax réew mi ni mu mel. Dëgg la, ku ne xam na ne réew mi metti na, waaye moo ko liggéey, moo ko moom. Dangaa wax léegi man la moo tey dafa nopp jabaram.
Dëgg la.
Nopp jabaram moo waral mu xewal ko ba pare yëkkati alal jox ko ne ko teralal sama yaay. Kooku bëgg na yaayam, wekk na yaayam, waaye bëgg na jabaram. Kan moo ni la daaw ko defaral miss? Kan moo ni la daaw ko defal ndem si Yàlla sa? Kan moo ni la daaw ko defal ay sëram ak i bàjjanam? Nañu bàyyi jël yëfi jàmbur di ko wili pande.
Te nag wax ji dañ Ñaanal ko Yàlla ni
Nañ ko ñaanal Yàlla. ñaanal ko Yàlla, lafal ko cat.
Ba pare di taasu bi aayul gaaf. Yaay, aayul gaaf googu noo ko gisee?
Waaw, parce que taasu la. Waaw.
D'accord, yow yaay, su ma la déggee Su ma la déggee dafa mel ni dangaa faral ay sarasu.
Jeeg takk nañ ko. Faraluma ay sarasol ndax xaw ma ko, faraluma ko de.
Tey nag duñu mën a juboo.
Ndax xamuma ko.
Tey duñ mën a juboo de.
Jeeg bi aayul gaaf.
Dangaa jeng de.
Yow doo ko taasu. Yow doo ko taasu.
Yaay nag Man moom wax dëgg Yàlla duma ko taasu ndax ay gaaf dafa doy waar. Tey jii sama jeeg bu xewle woon, dinaa ko ne wax dëgg Yàlla jeeg jàmm ak njariñ.
Waaw. Waaw.
Waaw, waaye ay gaaf moom duma ko dugal ci taasu.
Jeeg bi aayul Ma ne dara newu ci, taasu la. Jeeg jàmm ak njariñ, kon ka fa jiitu amul jàmm, amul njariñ. Am nga suñu jàmm, am suñu njariñ.
Mais yaay, xam nga tamit.
Ñii naan lewal nga ñoo lewal bañ ne nemm, xamuñu ci wextan dara, kon ka fa jiitu dafa wex.
Waa léegi ma wax la benn affaire, mais yaay, ak taasu lu mu neex neex waroon nañ ko wax ne ko mel nga ni ki fi ñëw ji yor nga jikkoy miis, mel nga ni ki fi ñëw.
Yaa nga woon ca xewa?
Ah non, man nekkuma fa, mais dama gis rek ci internet bi. Moo tax ma indi la thème bi tey ñu wax.
Waa ci internet bi li leen arrangé rek la ñu dagg.
Waaw, loolu de dëgg la.
Kenn xamul ba xam nee nañ ko toppal ci sa ginnaaw mag. Xam nga newuma fa woon, newa fa. Kenn xamul ba xam nee nañ ko yal na leen Yàlla jubóole comme sa mag. Kenn xamul lan moo tax mag ja ñëwul, lu ci seen yoon. Wallahi bu ñëpp defoon ni man, barki Cheikh Al Khalifa, kenn du sonn.
Kon yow léegi programme ba noo ko gisee? Ñu génn foofu jàll ci fi ci des.
Xam nga nu ma gisee programme Sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Gan gu mag la am, muy doom ju góor. Yàlla dogal nag doom ju góor jooju doon taaw Aïcha.
Doon taaw ci moom. Mu teral jabaram, teral doomam, teral ndayam, siggil ndayam. Ndax jeeg bu ci nekk boo sañoon da ngay dégg njaak nangul.
Dëgg la.
Muy man di yow di keneen ak keneen. Nañ ko ñaanal Yàlla yokk ko, Yàlla bàyyi ko jabaram, musal leen ci seytaane akum ndog. Ñaanal liir bi Yàlla defal ko jàmm ak salaam. Loolu la nit ñi di ñaan. Waa kon ka indi titi mu or bi nag
ci xew mi,
ci xew wi di aawo kii xale bi ki ñu tudde doom ji.
Aawo kii.
Ka joxe valise 1 million nag.
Aawo.
Seen waa kër, est-ce que am nañu doole?
Aawo Baye Ndiaye.
Waaw, mi ngi noonu, aawo Baye Ndiaye.
Moom kat ñu ci bëri ñu ngi naan dafa daw dem États-Unis ndax biti.
Dañuy wax rek. Kenn xamalu leen dara.
Mooy aasi.
Dañuy wax rek. Kenn xamalu leen dara. Nañu bàyyi wax. Wax baaxul.
Yàlla Yàlla.
Wax ci sa biir gémmiñ comme yoo, waaye bu génnee mooy rawu ñay, muy ëpp aw ñay. Da ngay xalaat lu tuuti wax ko mu génn tol nii daal di rëy, ñëpp naan kaaw téef ay la mu wax. Nañu bàyyi wax te ñaanal ko. Ku sañoon def lii mu def, ku sañoon mel nii.
Kon yaay, dañuy daal di parce que li ñuy liñ fay génnee rek mooy oreere nee nañ du or. Lam takk ca anytime ba ngalam la, nduruwul or.
Loolu la ñu wax.
Loolu rek la nit ñi di wax, nee nañ da lam takk nduruwul or, ngalam la. Ndax du or.
Bu ñuy taasu lu ñuy wax ngalam.
Li wéy yu bëgg.
Li jeeg gi bëgg, bu ko amee moom la bëgg, bu ko amul moom la bëgg.
Ngalam mooy yi ñuy suy noonu.
Xam naa ko bu baax a baax a baax.
Waaw, bokkul ak or de.
Waaw, bokkul ak or, waaye comme nee nañ du or, ngalam la, ñu jàppe ko ngalam, waaye ñoom ña ko jënd ni or la, nañ ko jàppe or.
Kon yaay, foofa baax na.
Wax baaxul.
Lii daal nga ci wax en tant que docteuru jeeg ji.
Lii laa ciy wax.
Ah.
Ndax ëllëg du añ du reer du mat a sóoraale.
Waa jongeeg Ay sa loo ciy wax jongeem?
Ah, jongee may indi lii lépp tubaar fakal.
Ah.
Waaw.
Picc ba fa mu nekk la dagg.
Waaw, moo koy xoos, da koo xoos. Kenn ku ci nekk ak na nga mëne, kenn ku ci nekk ak na ngay defee. Miss la muy def ci biir néegam, ay sa xamu ko. Ay sa li muy def ci biir néegam, miss xamu ko. Kenn xamul, xam nga ko ko xam.
Waaye Internet bi yëpp.
Aziz a ko xam. Kon yàlla na ko Yàlla bàyyi ñaari jeegam.
Internet bi yëpp nag nee nañ Aziz nee nañ Aziz gone gi la gën a nopp. Est-ce que gone gi jaayoo ko ay Arsenal?
Dañuy wax Dañuy wax rek, jaayu ma ko ay Arsenal, xaw ma ko sax. Barke Cheikh Al Khalifa, bu ma ko xamoon nga gis ma ca xew wa.
Ah, baax na. Waa, est-ce que jaayoo ko ay Arsenal, ay yooyook ay yaama gën a xam?
Jaayu ma ko tus dara, jaayu ma ko.
Ah.
Yàlla xam na ko.
Maanaam bëgg nga daal jeeg bu mel ni Aïcha.
Waaw, bëgg naa jeeg bu mel ni ñoom, ndax li mu defal Aïcha defal na ko miss. Ah waaw wow.
Aïcha yaay booy ki nga xamante ni
Aziz man xanaa xamoon ne kuy wax Aziz Ndiaye ngay wax, ndax Aziz Ndiaye dañ naan moom moo jonge.
Dëgg la de.
Ndax jeeg bu mu takk nii la lay def.
Aziz bëri na bur wi, ñeme na ko.
Waaw, jeeg bu mu takk nii la lay def, waaye kenn mënalu ko tus, waaye Sëriñ Babacar la.
Dégg li.
Day dem rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Kon nag yaay, dañuy dugg ci ki nga xamante ne daa sëy ci kër gi. Jaboot. Wala nga sëy ci kër gi nekk xale. Reewantu. Wala ngay bajantu ba sàggane sa sëy, génn ca ba pare toppaat ci waaji di daw, maanaam nekk jabaru waaji ba pare nekkaat gelam. Loolu moom lan nga ciy wax? Jeeg bu waye di yaay, loolu War nga cee foncé nag tey bu baax, wax leen ay bal ñu mën koo dégg te daale.
Kookoy jeeg bu waye di. Kooku mooy jeeg bu waye di. Jeeg bu waye di, waye di weesuwul ñu takk la, nga doon xale, sa jëkkër doon xale, nga nopp ko mu nopp la, say njëkke bëgg la, say goro bëgg la, nga sëy si. Yaa xam da ngay def lu baax wala defoo lu baax, nga war a tarbiyu sa jëkkër, war di ànd ak sa jëkkër, war a def nii ak sa jëkkër, nekk complice. Lu mu xam wax la, yow it loo xam wax ko, lu mu am jox la, nga boole sa alal ak alalam muy doon benn, nga war a toog gérer. Nga wayadi, manqué, xamadi, réew te mënoo.
Réew te mënoo.
Waaw.
Lu mu mënul yaay?
Mënoo dara, mënoo togg, mënoo fóot, mënoo paase, mënoo bale, mënoo raxas, mënoo wax ju neex, mënoo lal ba.
Waaye yaay nag, loolu est-ce que goro yi amuñ ci part de responsabilité? Parce que bu njëkkoon booy takk xale, di nga ko xool, segg ko, seggantal ko, wala nga ne xale bi yaayam a tax ma di ko takk, wala nga ne xale bi kat gis naa yar bu baax bi tax ma di ko takk. Kon yow mi nga xamante ne takk nga ko indi ko, mu leer la ni kii mënul, wala moom mu nëbbu la boppam ba ñëw, yow mi goro bi amoo ci part de responsabilité?
Bu mag, bu mag a mag a mag.
Ndax jabar dañ koy tànn. Bu njëkk da nga daan yàpple sa doom fu mu bëgg, bu fa bëggee soxna da ngay yàpple, ñu dem ca koñ ba di rond, waaye yow doomi diw jee ak diw xam nga ko, ñu ne waa, ñu ne moom ndayam nu mu sëyee, xale bi mbaa am na jàmm, xale bi mbaa am na sutura, xale bi mbaa ñàkkul kersa, xale bi mbaa du parang parangi, mbaa dina togg seen kër ak di yàq ak di kii. Bu ko defee mag ña ca koñ ba di la wax. Moo tax xale yi bu njëkk ñu rekle waan ni rëm, ndax seen ndey yi dañ leen daan woo di waxtaan ak ñoom, ni leen sóoraale leen mag yi ci koñ bi, nga jox mag ñi cër, ko romb nuyu ko daal di sukk, duñ la gis ci mbedd mi ngay xuloo, duñ la gis ci mbedd mi ngay xeex. Waaye defatuñu ko. Moo tax léegi lu ñu am jël. Sa doom day bëgg kii rek nga daan ni ko ayca, yaa ko teree neex, jël say million, ndax léegi ay million la ñuy maye, jox ko xale ba te xamoo jikkoom. Xale ba ñëw mënta togg, mënta fóot, mënta paase, mënta bale, mënta raxas.
Te di doo ker say bëtam jeex.
Waaw, muy taxaw jàmmaarloo ak yow.
Dina daj daj.
Boo ko nee toogal mu ne la duma toog. Bu la toggalee doo bëgg a lekk.
Nee nañ da ëmb 9 weer boor 3 at.
Kon dama ni la.
Bu sa doom takkee jabar, jabar ji bu ñëwee di la tontu sa xol du neex.
Barke alxuraan.
Nii de la ñu wax.
Wallaay sa xol du neex. Léegi nga wëlbatiku.
Moo tax jabar dees koy tànn.
Dees koy tànn. Moo tax bi nga nee goro yi amuñu ci part de responsabilité, man la bu mag. Ñoo wàcc suñu ànd, waaye ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk ca borom. Fa ndox daan taa am na gëni boo demee fekk fa tepp tepp. Xale yi nga xamante ni si seeni ndey ngi sëy ne ci biir kër yi, puusuñu paasuñu mësuñoo yanu ndabal fay, ñi ngi fi. Xale yi nga xamante ni si seeni kersaa ngi ci seeni bët, ku leen xool xool bu baax ñu daal di sëgg. Xale yi nga xam ni
Mi sëykat nga, ku la mayee nga sëy, est-ce que loolu réalité la?
Waaw.
Am na.
Waaw, sëykat nga, doomi sëykat nga, koo mayee mu sëy. Dëgg la, ndax dañ lay gis ngay sëy. Mooy qualité yi ma wax rek ci jeeg. Puusoo paasoo, yow li nga war a def yëpp yaa ngi koy def. Respecté sa jëkkër, yërëm sa jëkkër, yiir ko, kenn xamalu la dara. Boo amee sombi naan, boo amee sa ganaar yëy, yar say doom, yar leen ci doylu, donte sa jëkkër amul dara, nga suturaal sa jëkkër, respecté sa goro, respecté sa ay njëkke, ndax nag say njëkkee goro ci lañu. Sëy njëkke ak goro ci lañu. Waaye yow boo amee doom, yar ko ba mu màgg, yare ko ci sa qualité boobu, yar ko ci dégg. Waaw, boo ko mayee du sëy.
Ok.
Boo ko mayee, bu amee problème bu dikkee, yow mi yaayam yow lay waxal: waaye yaay nanga ma nanga man de lii jaaxal na ma ak lii, nga ni ko defee nii ak nii ak nii. Looloo waral sëykat nga, doomi sëykat nga, koo mayee mu sëy.
Yaay, nga defee ne tamit ñi nga xamante ni dañuy sëy ba génn ci seen biir néegu sëy, toppaat seeni jëkkër di farantoo yoom, est-ce que farantu gi dàqalu leen sëy bi?
Waaw, moo tax ma ne la loolooy jeeg bu waaye di. Yow da ngaa bàyyi ba jaan dem nga topp ca wata doy door, te am na ñoo xamante ni si seen jëkkër yooyu dañuy ànd ak ñoom rek di leen jabaroo, waaye duñ leen takkaat.
Dugg nga fu sensible.
Waaw. Da nga naan man la bëgg. Kii man la bëgg. Xam naa ko bu baax a baax a baax. Li ma bëgg da koy def te dina ma topp si waat. Nga àndaat ak sa jëkkër mu di la iri.
Moom la Tarba Mbaye wax ni bàyyi ba jaan ja di dem nga topp ca watit wa di dóor, dootoo ko defati.
Watit wa di dóor, dootoo ko defati. Xam nga tax dootoo ko defati? Dootoo jot ci sa jëkkër, waaye bés bu yàlla sa jëkkër ga moom dootul am. Bés bu yàlla sàkk moom mi ngi lay iri ci appartement yi di la jabaroo. Làq xale bu tuuti boo xamante ni si bu ko yàlla dimbalee kooku lay takk indi ko ci biir kër gi. Ngeen am benn dooma, ngeen am ñaari dooma, ngeen am ñetti dooma ci yam. Ñoo yam. Dalay bàyyi foofu di la jabaroo fu mu la soxlaa. Ànd ak yaamu ba yàppam safu ñeex. Ñee xam safu yàpp tubaar fakal wàcce coonoom. Jox la 1000 wala 2000 nga dëngulu dem. Waaye yow dootoo dugg ca kër ga.
Te fu mu la soxlaa bu la iree nga ñëw. Waa toogoon ci sa kër ga gënul.
Ok.
Uuf sa njaboot ga gënul. Sëy te Yàlla tax gënul. Nañu bàyyi caaxaan. Sëy du ay fo. Sëy du ay fo.
Kon daal yow soppoo.
Xale yi nag Toll nañ ci fi mu ne nii, yaakaar nañ ni la Kiné Lam woyoon, bu asamaan si dee daanu, boo nee nii mu taxaw.
Ngay talaxu.
Waaw.
Di rajaxu naan nu ma neex laay doxee, nu ma neex laay sëyee.
Dañ cee toll. Jongama naa loxo yu ma bàyyi loxo ngi taxaw, duma des ci loxo. Waxoon naa ko fi.
Te man Te nag yaay, xale yi sax am na xale yi responsable yoo xam ne dañ naan ñoom nobuñu xale yi parce que amuñu hygiène.
Barke Alxuraan. Dëgg la.
Duñ toppatoo seen bopp. Xamuñu togg añ ba pare sangu taaj añ. Xamuñu guddi jot ñu raxasu ba set.
Am nañu xetu
Laawu kon nañ koy waxee. Amuñu maanaam hygiène daal zéro. Yaay booy.
Seeni bëñ sax duñ ko toppatoo. Seeni bëñ sax duñ ko toppatoo, duñu wat seeni karaw poqotaan, duñu wat seen karawu naq.
Cam.
Bu ñu sawoon nëpp di sol bàyyi nilon di ñàpp ñàpp defe ne ñoo ci nekk. Macha Allah, boo leen gisee noonu ñu jongama jekk lool. Waaye noonu Waaw, loolu lépp sa jëkkër di ko muñaale.
Fekk dañoo rafet ngeen mu ñaaw bëri.
Di muñ te Yàlla tax.
Dëgg
Di muñ te Yàlla tax, di muñ te Yàlla tax, ngay reewante du ca boole ba tas sëy ba.
Ba pare nekkaat gi la.
Fu mu la soxlaa, waaw, ba dee pare nekkaat ko, fu mu la soxlaa iri la rek, bu paree bàyyi la fa, wut xale bu tuuti ngay daanuy rab naan daf maa war, fekk waru la, yaa war sa bopp.
Xam nga yaay, tamit dina am émission boo xamante ni dañuy indi pompe poqataan teg. Indi li nga xamante ni danga koy def sa poqataan mu wat sa poqataan teg. Maanaam arsenal yi génnaat ñu teg ko, maanaam si setu xale yi ndaw yi doog a sëy. Xamuñu sangu set.
Déedéet.
Mënuñoo jàpp. Xamuñu bu guddi jotee Nu ñuy fanaanoo ak seen i jëkkër.
Jàpp ñu, julliwuñu.
Dara bu weex moom waxaale ma ko. Ñoom moom dara bi ñu yendoo moom la ñuy fanaanoo. Yaay, ba léegi am na, damaa dugg ci kër jeeg pour mu may ma ndox ma naan sax amul kaas bu ma mayee ndox ma naan, ndax ñàkk organisation ci biir këram.
Wala kaas bu gumba.
Darabam ba ma seen mu nekk dara boo xamante ni gris la bu am ay multicolore, xam nga loolu day neutre. Ka fa ne di njëkkeem ni ma darabam bii de bu mu sëy see ba tey moom laay gis mu di ko lal, bu ko lalee ba mu am 15 fan mu leer ko ne jaadootul, mu bàcc kook omo weer, bu laxee mu jëlaat ko lal ci lal bi.
Moom lay yendoo, moom lay fanaan.
Moom lay yendoo, moom lay fanaanoo. Ma ne ko jëkkëram nag, mu ne ma ah, jëkkëram xamul ni sax que ni darab bu weex ci la ñuy fanaan, parce que moom la njëkk a takk, moom la xam.
Dëgg la.
Te xale bi wanu ko hygiène.
Te góor loo ko tàmmal rek loolu lay xam.
wanu Mooy wéy.
Looloo waral nag bu demee ba gis leneen, beneen jeeg bu toj boppam, di ko defal armal, def dara bu weex tal, ay caleçon weex, ay sërëm weex, macha Allah, njegenaa yi weex taal te nooy, daray gaasiraan gisoo ko fa, gisoo ci tache, mu jox la couette bu weex tàll bu ñu pompe ba mu neex, suur ko ba mu neex, danga naan maa ngi àjjana, ndeke lii am na. Booy xef sa jëkkër di la ñàkk, ndax bakkan jàmm la bëgg bu ko mënee am, te xale góor ak xale ñooyam.
Ñooyam. Yaay, tegal foofu sa baaraam. Ñi nga xamante ni bu weeru koor jeexee seen sëy jeex, ñu jël seen arsenal denc ko.
Di xaar déwén.
Ni weeru koor gi dugg na, dañuy xaar ba weeru koor gi jeex bàyyeeku. Te yaay, defe naa ne weeru koor ci la sëy war a gën a mën a neexe, ci nga war a lal dara bu weex, ci la cuuraay ji war a gili, kurus yi sax dégg naa dañ cee war di def parfum uddu.
Dëgg dëgg.
Sa jëkkër di ko wéer di xolam di neex. Jeeg ji bàyyeeku weeru koor yaay, ndax weer wi daanaka ci ngi nii dugg nañ ci.
Dugg nañ ci.
Lan nga leen di wax balaa émission bi di jeex?
Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim.
Eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin.
Di ziar ñëpp, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp, ndax dugg nañ ci ba pare. Macha Allah. Gis nga Daba, am na ñoo xam ne dañuy sëy ci weeru koor gi, mais am na ñoo xam ne sëyuñu ci weeru koor. Mooy li nga wax léegi. Takkatuma fer, solatuma chemise de nuit, woddootuma sër bu weex, lalatuma dara bu weex, ndax ci koor la ñu ne, damay aj sama garde.
Tam bokk ci jaamu Yàlla nga war ko mottali.
Merci beaucoup. Te ñu ni sëy jaamu Yàlla la. Sëy ba ngay sëy ba sa jëkkër kontaan lool. Lan moo tax ñu ni boo sëyee sa jëkkër kontaan nga kontaan, doom joo ci ëmb Yàlla da ciy def barke, doom jooju doomi barke lay doon, day baax. Rawatina weeru koor, muy weeru promotion, ñuy war cee profito, toggal lu neex, say vaisselle gën koo yokk, gën a la def sa dressage, waaye it bul fàtte, ndax ku lekk ba suur kat war koo mën a reesal pour fajar nga mën a jóg nag, tubaar fa kàlla mën a xëddaat bu baax a baax.
Sab kol.
Kon jeeg ji naan weeru koor dañuy jël pause, duñ ci seeg seeni jëkkër ba jafe-jafe yu bari da ciy am. Ndax weeru koor la ñuy taafantalaayoo yaay loolu, te danga ne yow buñ dogoo ba pare war nañoo reesal ba bu xëdd jotee ñu war a mën a jóg xëdd.
Ba bu xëdd jotee ñu war a mën a xëdd.
Léegi yow yaay, jeeg jooju lan nga leen wax? Ndax jeeg ji dañoo defe ni ñoom bañ nañ ko bañ naan tëj saison lañ ko tuddee.
Waaw, dañuy tëj saison bi. Tëj saison. Li tax ñuy tëj saison bi? Tëj saison bi, xam nga lu ko waral? Sieste. Jigéen ñi nga xamante ni si dañuy añ ba pare, ndax daa am góor ñoo xam ne nag dañoo bëgg sieste. Waaw, te lépp ci mbir mi la. Boo añee ba pare war a mën a tëdd jàkkaarloog sa jëkkër, tubaar fakkaa la fekk nga defal ko ataaya mu naan wala nga defal ko tee, yaa xam. Bu ko defee bu la neexee nga sieste ak sa jëkkër, defal la saf. Waaye ci weeru koor mënta ne. Ci loolu la ñuy tëje saison bi. Bu desee ay fan nga ne damay tëj saison bi ndax xam naa ne sieste mënatu la am, ndax jege ak sa jëkkër di def naka su dul noonu ba di ci yëg sa bopp wala mu di ko yëg sax, l'islam liw ko te du yoon. Lu foofu la ñu war a tëje saison bi, muy sieste bëccëg bi. Waaye guddi gi la neex defal.
Boo ndogoo pare.
Waaw, boo ndogee ba pare, ah, bu timis xasee jot, waa guddi kenn da koy woor.
Boo ndogoo pare kon war ngaa yëngalaat fer yi, loqati ànd bi.
Guddi, waaw, loqati ànd bi ba bët bi pis, nga teg gowe, nga def gowe guux, nga xam ne du saxaar. Boo paree daal di koy génne wala nga teg ko ci sa douche.
Wala heure ndogu yaay.
Waaw, wala heure ndogu, defal lu la saf.
Heure ndogu war ngaa dressé.
Waaye kanta daal di wéer say arsenal nag ni damaa wéer samay kii nag, samay ngànnaay ba koor gi jeex, defatuma dara.
Defatuma dara.
Pour lan? Yow koor nga war a gën a jaamu yàlla, te loolu ci jaamu yàlla la bokk. Am na jeeg joo xam dama la dañuy sëy piir def ba mu baax, waaye am na ñoo xamante ni si defuñu dara. Koor ak ñàkk a koor moo ci yam. Bu dul koor defuñu, bu dee koor defuñu. Waa jooju loolu ay jéggi lan lañ? Duñu jéggi dara. Bàyyi leen xel ci suñu wax ji ñuy wax. Du bari wax, waaye dañ leen di delloosi, ndax bari na ci ñoo xam ni dañoo réer, bari na ci ñoo xam ne sëy nañu ba dañ naan dañoo bàyyeeku, te waroo bàyyeeku.
Déedéet.
Liñ naan bul bàyyeeku waay, waaye bul bàyyeeku waay.
Tanaan sama wàllu wéy na, sëy naa ba pare.
Sama wàllu wéy na pour lan?
Te sama maam nday sàmb mu baax mi, sàmb xaali biige maar, yàlla na ay yaxam sedd.
Te sa goro bu nekkee ci biir kër gi di sëy ngay wujjee ak moom, lu mu am nga bëgg ko am.
Waaw, sama maam nday sàmb moom laay wax, sàmb xaali biige maar, yàlla na ay yaxam sedd. Séeri Alaaji Gumba Seen, di ñaanal sama maam Gumba moom it, yàlla na àjjana doon dëkkuwaayam.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi,
Di ñaanal maam Touba ak maam Ndey Samb mi fi des, yàlla na yàlla guddal seen fal te wéral seen cër, ñu yàgg jiite njaboot gi.
amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin.
Sama maam moo daan wax naan jeeg day sëy bay sëy ak bàmmeel.
Wallaay wallaay.
Jeeg day sëy bay sëy ak bàmmeel. Loolu soo ko déggee, ça veut dire que sa goro day génn àdduna, mais du tee ngay toppatoo say njëkke ba tey, du tee ngay toppatoo say mbokki jëkkër ak jarbaati jëkkër. Loolu mooy kuy sëy, kon sëy du jeex.
Du jeex,
Yaay booy moo ngi noonu, kon waxtu wi daf ñoo dab, ma daat lay bàyyi rek.
du jeex. Wala sa borom kër sax, borom kër bi nga doon sëyal sax génn àddina, waaye bu fekkee yàlla dogal na nga am ak moom ak njaboot, waa dabul loo mën defal.
Wallaay dëgg la, mooy li ma wax. Njaboot sëy ba jeex.
Àddina amul solo te day jeex.
Wallaay dëgg la.
Te ñaan nga yàlla bàjjan yooyu di ñaanal xale yi, ndax nag dañ ne bàjjanay baay.
Wallaay dëgg la.
Ñaan nga yàlla goro yooyu di ñaanal xale yi, ndax moom rek la ñuy gis. Waaw, kon yàlla nañu yàlla jàppale, yàlla xiirtal ñu ci boppam, yàlla def daal ñu dugg ci koor gi bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye jéggi lu ngeen mën na ngeen def, ci jaamu yàlla la bokk.
Maa la ko wax de.
Nammaat leen bagaas yi, tegaat ci taabal ji, lépp lu ngeen mën na ngeen ko def. Waaye bu leen fàtte bisaab yu naturel, dee leen ko def.
Maa la ko wax de.
Bu leen fàtte buy bu naturel, di jël ay kii ak yooyu di ci def essence yu bari yi mën naa ñàkk.
Essence.
Koor pour nga heure bi ngay lekk, heure bi ngay lekk waroo cee tegaat lu diis loo xamante ni si day tax doo mën a digérer. Yal nañu yàlla may dégg ak topp. Di leen joxaat dig daje ba beneen émission incha allah.
Allahumma amin.
Waaye dama ne la yu baax yi macha allah ku ko bëgg Maman Janté koy jaay.
Incha allah. Macha Allah.
Waaw, mooy gis nga.
Maman Janté yu baax yi lay
def sa faux mbubb rek. Daal di def bas large, macha Allah.
Dëgg neexul.
Ku ko bëgg rek da ngay woote ci 77 151 80 80. Nuyu naa la bu baax a baax, sama yaay, sama xarit.
Macha Allah. Kon nii la émission Jaljali yi lañ leen indiloon tey ci émission bi. Tey nag Sophie sama doom ji moo ma habillé, mbokkum ndeyum yaay Njaay, ah doomu sëwal jooju ca Petit Mbaaw, cité Adja Marème. Nee naa la di jaay ay mbubb yu rafet, waaye di jaay chemise yu doy waar, saak, dàll, accessoire yu jigéen yëpp Sophie nga koy jaay. Sophie Njaay ma nga fee ca cité Adja Marème. Nee naa la macha Allah, tubaarikàlla, ak yaay Njaay sama rakk ju bari jom jooju. Kon ñoom it ku ñu jaayul chemise grande dame baaxul. Kon chemise baa ngi noonu, après numéro bi dinañ leen ko tageel ci kaw. Bu ko defee ne ñëpp dem, ku bëgg chemise grande dame yu sikk yi nga xam ne doo ko gis fenn, day raar, ah Sophie Ndiaye nag ngay woo, macha Allah. Boo ko fa fekkul nga woo ki nga xamante ni moom moo di yaay Ndiaye ba ci alawte. Macha Allah, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Xale yu am jom, nangoo liggéey, am valeur, macha Allah, ba pare nag bëgg seen bopp lool lool. Saa su nekk rek ñu ngi xool lu jëmale réew mi kanam, di xool jeunesse bi seeni sañse ak temps bi mu àndal ñu di ko indi. Lañ naan à temps réel, loolu la Sophie Ndiaye di indi, macha Allah, teg ko table ji di ko jaay xale yi. Kon lii lañ leen indiloon tey ci émission Jaljali. Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di leen ñaanal kooru jàmm ak salaam. Ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Di leen jaajëfal, jërë ngeen jëf. Beneen émission ak beneen waxtaan.